Salaamaaleykum.
Ngay doomu Medina di doomu Bawol, kon boo ñëwee, kon boo xewlee foog ñu teew, ñu di nekk ay doomu Medina. Yow nag yal na la Yàlla may ndam.
Abdou Sène ngoo
Barki Seydi.
Ana Seex doom yaay baay laan lay waay. Bàyyi leen xeex bi te bàyyi combat gaa si ngeen di door tuway.
Ay ñun ñëpp
Aja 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 eh.
Ah,
Yéen a ngi yàggal nag de.
C'est bon, ah, pare ngeen.
Ah.
C'est bon, ah, c'est bon. Waa salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Tey moom open press moom inoubliable la pour nous les presse, nous la presse, ndax tamit cër dafa war a baax, ndax ñun dañoo déplacé wu ñëw fii rien que pour indi suñuy image pour mbër mi moom moo tax. Kon donc ñun suñ taxawee war ngeen ñu yox par respect, ngeen respecté ñu. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu war a accueillir di xeex ak ñun, di xuloo ak ñun, loolu bokkul ci respect, ndax presse bi dañ leen a war a jox respect. Loolu benn message la pour ñu fi nekk, nañ ñu jox respect. Tey nag ñi ngi fii si Médina, ñëw seet si Mbaye Gouy Gui, mu war a bëree le 20, moom ak ki nga xamante ni moom mooy Armée bu benn brak. Mu nekk combat boo xamante ni bi mooy deux fois, su ma juumul muy
Trois.
Mbaye Gouy Gui nee na trois fois. Ñu ñaan Yàlla mu réussir ci jàmm ci barke yonent bi. Mbaye Gouy Gui ñu fekk ko fas yéene waxtaan ak moom, mais fekk nañ fi tamit 1000 % kon ni ko gars yi di waxee, ñoom Diène Kaïré, ay bébé Diène, ñoom ñëpp dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay nuyu.
Waa salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Di wax ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy gërëm sunu ñaari waajur. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi gërëm sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom Boo ak Njaañ. Di nuyu waa Bawol fa ma dëkk muy Reefan. Maa ngi nuyu ñëpp ak képp koo xam ne deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram, maa lay nuyu. Di nuyu képp koo xam ne deretu Medina mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ñaanal jàmm bu baax. Di jiital ci nuyu bi waa 1000% bu Medina, 1000% bépp maa ngi leen di nuyu, taxawu nañ ma, jàppale nañ ma, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu waa Medina bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu nag sama champion yi nga xam ne ñëw nañ deelal ma, ñoom Diène Kayre, bébé Diène, ñoom Mbañik, ñoom Kewel, Mor Kankang, Njaay Tin, ñoom Ñagas, fils de Kati, double moteur, Sal Bawal, Bour Sine. Am na ñoo xam ne sax waruma leen a gërëm, ay Bour Sine maa ngi ñoom ñoo nekk ñun benn lañ, sunuy samay doomu ndey lañ. Mais képp koo xam ne tudduma sa tur rek maa ngi tuub, mais maa ngi nuyu champion yëpp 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 yëpp, ak sama rakk yi, ñoom Ahmed Lagros, ñoom BMW, ñoom fils de Mbay Guy gi, maam Cheikh Abdou Sène sama doomu ndey, maa ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal jàmm. Mor Baye Fall sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy béggee. Cheikh Thiaw Sandaga, Babacar Babs VIP, man ñi ma topp ñëpp, man ñi ma topp bàyyi laat sama doomu ndey, ñi ma topp bu nu amut kon xaalis ya man yàqu naa bu yàgg, mais am xaalis a tax ma toll fii. Xam nga ni ma la combat baa ngi yàqu, combat bi li mu yàqu yàqu yëguma ci dara. Samay doomu ndey Modou Fall, sama gaay yi, seexu Yàlla yi, ñoom ñëpp noo déglul. Xam nga boobu ba léegi yaa ngi gis sengo ñiy topp sama ginnaaw dañuy yëkkat seen alal di ko def ci man, defaluma leen dara, mais il faut ma sant leen, gërëm leen, ñaanal leen jàmm. Babacar bu mot la ma sama doomu ndey, sama xarit, ma sama Omar Sos maa ngi koy béggee. Plateau sama doomu ndey, sama xarit.
Borom Ndakaaru maa ngi lay bëggee. Booy Thiaw maa ngi lay bëggee baax, di nuyu presse bi, di leen baalu àq nag. Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Presse bi lépp lu ñu leen fi def rek maa ngi leen koy jégalu, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax.
Mbaye, li ma lay njëkk a laaj mooy dangaa xëppoo ndox wala lii lan la, état physique la wala ñàkk la?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Damaa entraîné, est-ce que dégg nga ma? Mën a koo xam nag li ma indi ak sama doole fi mu toll, bàyyil ba ma simme ko. Bu ma simme ko di nga xam ba xam am naa doole wala aw ma doole, incha Allah.
Mbaye, dañuy ñëw ci combat bi. Combat bi dafa yàq trois fois. Ngay bëre koo xamante ni ñëpp dañ ne ak quoi qu'on puisse dire Armée dafa mën a bëre. Mbaye Gouy Gui dafa am confiance ci bëre la ko teg ci doole parce que ñëpp nee nañu Armée moom moo la dàq bëre, Mbaye Gouy Gui mënul bëre. Loolu boo ko déggee nu muy def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu sama papa Dieye, sama papa Dieye seen, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbay ba mu ne ma loo soxla waxal ma defal la ko, muy xaalis muy foo bëgg a dem, loo soxla waxal. Sama papa Dieye maa ngi koy sant, mook sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, aw ma seen fay. Taxawu nañ ma, jàppale nañ ma, manqué wu ma dara. Combat bi lenn la, yàgg na, xaar bi yàgg na, lenn rek laay def fi mu ne nii. Man bëgguma fee ne di wax armée, arbitre day soufflé ma jàpp ko daan ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Moom dégg nañ ko mu ne bu dee bëre moom moo la ko dàq. Yow fi nga teg combat bi xam nañ ko.
Na jël lépp, man xoolal, na jël lépp, mais bu arbitre soufflé ci kàttanu Yàlla maa koy daan, incha Allah.
Waaw, fan nga teg mu yaa koy daan?
Samedi heure yii, samedi heure yi incha Allah, fii laay ñëw sibile ba mu neex samedi incha Allah. Samedi incha Allahu rabi damay ñëw fii sibile ak 1000% Médina bi ak waa Bawol ñëpp incha Allahu rabi, samedi incha Allah.
Mbaye Gouy Gui, ñu gis sa combat bi dafa mel ni dafa am lu ñu la dee, parce que dafa mel ni da ngay minimiser Armée. Lu xew da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre wala adversaire bi ngay bëre?
Non, armée dama dut moroomam. Lamb defet ma booleeg moom rek. Defet bi ma jógee laay wan gars yi ne leen juumte la. Samay kilifa ñëw téyeloo ma sama bopp. Man kenn xamuma may bëre ñu may taxawloo. Ñoo ñëw téyeloo ma sama bopp ba ma bëre am safaan. Dégg ci lu ne nag, boole ko ŋaj nag samay bañ. Dégg naa ci lu ne, mbay ragal laak mbay lii la, mais loolu yëpp garaawut anyway. Mais ci kàttanu Yàlla bu samdee bu arbitre soufflé sama diggante armée dinañ xam ne xam ba xam mbay ragal la wala mbay am na fit.
Mbaye Gouy Gui, est-ce que pare na pour xeex ak Armée? Ndax wax nga ko sànq, parce que Mbaye Gouy Gui on dirait que ne du gis ko boo koy kii rek day sëgg. Est-ce que pare nga pour encaisser?
Man men mbër mësuma duma. Sarko laa fi bëreet mu dóor ma coup boo xam ne dañ maa téyeloo sama bopp. Xam nga li ma la waxuñu ma day xeex ak yow, téyeloo ma sama bopp ma jël coup perdu, loolu du dara. Mbër mu ne day jël coup. Xam nga li ma la duma naa fi ay mbër ba nu daw ma jàpp leen daan leen. Yaa ngi may dégg, man loolu garaawut, mais ci kàttanu Yàlla samedi laa la wax incha Allahu rabi, armée dama koy duma jàpp ko fu mu bëgg ma yenu ba taxaw ruut ci suuf.
Kon ñeme nga koo diriger?
Ah, De man déggoo li ma la, arbitre buy wàcce loxo maa ngi ci kawam.
Ñeme nga koo diriger? Prib dip.
Déggoo ma de, maa ko wax fii, xool yéen ñëpp, bu ma ko defut, bu ma ko defut bul ma kenn jëlati. Bu arbitre di soufflé buy wàcce loxo maa ngi ci kawam.
Kon prib dip.
Prib bip.
Ak noo ko amee?
Xanaa mu daw, mën naa daw nag. Bu dawee mënuma ci dara, dama koy karkaral ba jàpp ko rek.
Armée du daw.
Mais bu taxawee dama koy duma daan ko. Maa ngi gërëm waa kuluk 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 ak Kër Mor Seen gépp, maa ngi leen di béggee, jàppale nañ ma, taxaw nañ ma. Amaat jeeju, amaat rëbës, amaat sama grand, sama xarit, taxawu nga ma, jàppale nga ma, oto jël nga ko dugg ak man ci àll bi, defal ma lu ne. Amaat maa ngi koy sant baax di ko gërëm. Waa mafia bu ko ci bañ bi, maa leen di béggee bu baax a baax a baax. Dégg leen ma, maa ngi béggee ñëpp. Mafia rankang bi it maa ngi béggee ñëpp. Mafia rëbës bi Pa Souley maa ngi béggee ñëpp. Di ñaan ñëpp jàmm. Waa ñoom Fallou Fall Kafe ga, waa Géejawaay maa ngi leen di béggee baax a baax. Abdou Sène sama doomu ndey, borom mafia leli bi yëpp, maa leen di béggee, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Medina nag 1 ba 45 Fass Gueule Tapée Colobane, maa ngi gërëm ñëpp. Gis naa ni ngeen ma taxawoo. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp ku ma tuddul nag xamal na maa jum, mais képp kuy commerçant yokkal ma jaay la Sandaga, képp ku naa yokkal ma jaay la, maa ngi lay béggee di la ñaanal jàmm. Man commerçant laa. Bu ngeen gisee xaalis bi ma fi maye ngeen xam ne commerçant rek a man lii. Yéen a may dégg. Combat bi li ma ci def ëpp na 10 millions di dem. Barke Alxuraan. Meeru koñ bi maa ngi leen di béggee bu baax, di leen baalu àq nag. Koñ bi yëpp maa ngi leen di baalu àq, bruit bi ak booyeeg yooyu maa ngi baalu ñëpp àq. Di nuyu bàyyilaat sama doomu ndey Aliou Thiobe, sama grand Bada Seer, sama rak, maa ngi koy béggee bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu sama waa dëkk nag, waa Réfane Boox. Maa ngi nuyu Seydou Gueye, sama papa, sama xarit. Nee na ma nag dinaa jàpp ci billet yi. Combat bi nag metti na trop, mais nee na ma dina jàpp ci billet yi pour ma jël billet yi may ko booy yi. Waaw, sama papa Seydou Gueye.
Waaw.
Xaw am yëpp dañuy presque dañ ciy ñàkk yu bëri. Dem.
Déglul Medina ba mu daj doo fi dox say tànk pën. Fii boo génnee foo dox ci suuf ngay dugg. Fii nag ay noble ñoo fi dëkk, fii VIP la, town la. Ay boy, ay supporteru noble la fi dëkk. Yaa may dégg? Ay supporters yoo xam ne boo leen gisee doo leen gis téye say poos. Fii ñi fi ne ay noble ñoo fi ne. Waaw kay.
Sama deuxième question waa gars yi.
An sama lam ba may bëre ba léegi ni ma ama doole nii mosuma ne amee doole, ma yombalal la ko. Ba may bëre ba léegi li ma yor ci doole fi mu ne nii mosuma koo yor ci sama làmb jëpp yi jàll. Macha Allah, dégg nga? Mais ci kattanu Yàlla laa la wax, bu samedi incha Allahu rabbi man nañ ma ñaan Yàlla musal ma ci cat. Man cat rek ama sonal ak làmmeñ, yaa ngi may dégg? Mais armée bu ma takkee sama bët yi sax bu ma ko jàppee barke arxuraan yenn ko ba taxaw dóor suuf.
Mais Mbaye Gouy Gui armée duggoon na fi.
Armée waaw dugg na fi daan sama grand Mbay Diouf. Te ci kattanu Yàlla Mbay Diouf ku ko mas a daan daan naa la. Aline Sey Junior ba mu daanee Mbay Diouf daan naa ko. Mam Balla ba mu yenoo Mbay Diouf dama ko yenu ba taxaw dóor suuf. Yaa ngi may dégg? Armée nag xaw ma nu mu daane woon Mbay Diouf, mais nu ko raw laa koy def ci kattanu Yàlla incha Allah.
Léegi ci wàllu mobilisation, léegi ci wàllu mobilisation.
Waaw, mobilisation. Maa ngi bëggee ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne autorités yi nañ ñëw jàmm. Yàlla sunu borom génne ko jàmm ba mu bañ a amati ci barke Seydina Mohamed. Ak képp koo xam ne yaa ngi ci kaso rek ñu ngi lay ñaanal nga génn. Képp koo xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe Yàlla sunu borom teggil la ko, dégg nga? Waaw.
Fi may jeexalee mooy gis nañu arène nationale. Fi may jeexalee mooy gis nañu arène nationale. Combat bu fa am gis nañ li nga xamante ni gars yi dañuy sànni ay chaise. En tant que porteur de voix, ban message ngay jox sa?
Non, mbay guy gi moom amul benn supporter boo xam ne day déborder di dagg ay sées di dajji ay sées di yàq, amut. Fii ay noobu la fi ne, Medina ak Bawal ay noobu lañ. Li ñu xam mooy sol lu rafet, sangu ba set, sol lu rafet, yor seen xaalis, dagg seen billet, toog supporter seen mbër mu daan ñu ñibbisi incha Allah. Sama benn rakk nag, sama doom lenge ki doon toog sama cimikaay dafa génn àdduna boobaak léegi ay 3 mois rek moo doon toog sama cimikaay. Loolu yëpp dama ko nar a bëre waale.